Wax loolu. Waaw, du loolu ngeen di wax noonu di nga ŋawti ŋawtee boobaak léegi, du loolu laa wax. Moom journal bi di ñu ko fesal lan la waxoon: "Je n'ai jamais avoué que El Malick Ndiaye distribue de suukaru koor." Musuma wax ne El Malick Ndiaye day séddale ay suukaru koor. En tout cas, moom journal bi di ci ñëw ak ñun ba tey: "Mon agenda caché était de permettre à Sonko d'être candidat." Man sama doon jéego ca ay jëmmi jamono moo doon fexe ba Sonko doon candidat. Moom journal bi ñëw ceeg ñun ci xët mu njëkk mi: "L'Assemblée nationale fait des efforts dans le cadre de la rupture." En tout cas, l'Assemblée nationale, pencum ndaw réew ma, mu ngi def kem kàttanam ngir soppeeku, maanaam jubbanti am ak soppeeku ci taxawaay ga ñu ñemeeku woon ca pencum ndaw réew ma. Moom Réew mi Quotidien xëy koog ñun tey ci réew mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Soleil. La mu yéegal tey ci jant bi, nee na: "La vision Sénégal 2050 en vitrine." Li nga xamante ne moo di gis-gisub Sénégal 2050, jamono ji ñu ngi koy daal di fësal ci àddina wërgal këpp. Rencontre économique de Tianjin. Waaw, man Tianjin laa koy liiree ndaxte Tian la Jan. Waaw kay, xaw ma nag chinois yi ñoom ban terme, waaw, ban terme la ñuy utiliser. Macha Allah, Le Soleil en tout cas moom noonu la ko liiree ci xët mu njëkk mi. Nee na: "Le premier ministre Ousmane Sonko s'exprime aujourd'hui au Forum économique mondial de, voilà, mu ngi noonu ca Davos muy 2025. Waaye na forum bu mag ca Davos boo xamante ni àddina wërngal këpp ñu ngi fay daal di taxaw ci wàllu koom-koom ak weccooy xalaat. Moom président de la République nga xamante ne moo di premier ministre Ousmane Sonko ma ko fay représenté, dina fa daal di dem ngir assister fa ci 2025 ji. Ba tey, pour promouvoir le nouveau plan de développement socio-économique du Sénégal, ba tey ngir xool xar kanam bu yees ci wàllu koom-koom. Moom journal Le Soleil xëyee na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar foofu lay ca Chine. Bu ñu fa jógee, Direct News nee na: "Le ministre des Finances piétine la redevabilité." Bu ñu dellusee ci Sénégal, rapport budgétaire retardé, jëm ci wàllu rapport budget lañ leen di wala nattal fi mu nekk ni mu amuk tardé. Jëwriñ ji ñu dénk wàllum finance dafa mel ni daal dina am lu mu nasaxal ci xar kanam giñ doon séentu ci Sénégal. Moom Direct News xëyee ko ñun mel ni ku ñu koy junj ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët di L'évidence. Tey la mu teg en évidence, nee na: "Un chantier toujours en souffrance", jëm ci diplomatie, le sort des Sénégalais à l'étranger. Bu ma delluwaatee ca bitim réew, Sénégalais ya fa nekk ak seenu ëllëg fi mu nekk nii dafa tagatémbe. Dafa mel ni ba léegi njaw des nu xam bin ci topp ak taxawook gunge ga ca war. L'évidence xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Yor Yor ak tey la mu yégal ci Yor Yor bi, nee na: "Sénégal et groupe China Communication Construction Company." Ñu wàlla nag ànd lëkkaloo ci Sénégal ak benn groupe war a bàyyeekoo ci Siin ak lëkkaloo gi nam war a demee. Moom journal bi nee na: "Établir un cadre de coopération approfondi autour de projets structurants." Fexe rek ba li nga xamante ne moom la ñuy taxaw ci mbirum dimbalante, jàppale ci koom-koom, ñu gën ko yaatal, waaye teg ay projet yoo xamante ne nag dina ko gën a fësal, gën ko wanal xar kanam bu yees. Yor Yor xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci Vox Populi. Moom Vox Populi la mu xëyee ñun tey, nee na: "La direction exhibe les chiffres d'un premier trimestre 2025 remarquable." Moonte day direction bi jëm ci activité du port autonome de Dakar daal dinañ gis ne la ñuy yëkk ci la ñu xamle ci rapport la ca bàyyeekoo nekk na lu mucc ayib, te chiffres yi la mu xamle bokk na ci xar kanam gu yees gañ doon séentu. En tout cas, yokkute téeméer boo jël 23 ci ay chiffre d'affaires daal dinañu ko fa nemmeeku, 15 milliards 713 millions 473 mille 199, maanaam 15 milliards yu tegal ñetti te juróom-ñaar téeméer ak 13 millions yu tegal 473 junni yu tegal 199 ci suñuy koppar ci wàllu yokkute. Moom journal bi xëy ko ñun ci atum 2024, daal di ci atum 2024 15 milliards yooyu la ñu nemmeeku woon. Léegi nag fi mu nekk nii mu ngi toll ci 19 milliards 332 millions 133 mille 316 francs CFA. Mu mel ni kon am na ñett yoo xamante ne ci ay milliards yu ca daal di yokku ak lu teg. Moom journal Vox Populi xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, wax ci leneen foofu la ca port. Bu ñu fa jógee, Tribune la mu yëgal tey ci Tribune bi, nee na: "Une gestion budgétaire incohérente, peu sincère."
Wàllum yoru budget boo xamante ne li ci taggatémbe bi daal dina bëri. Bu ñu sukkandikoo ci Tribune, la mu gis ci mbirum budget geeg la ca aajow. Ñu dem ci Laas. Laas la mu xëyee ñun tey nee na un phénomène gênant qui prend de l'ampleur, jëm ci cheveux blancs chez les jeunes, ndaw yi nga xamante ne fi mu nekk nii commencé nañoo bejjaaw. Waaw, ndaw yi commencé bejjaaw, xale bu tuuti nga gis mu commencé am bejjaaw, ce qui veut dire que bejjaaw ñu ci bëri ñu bul yaakaar ne say at dafa bëri rek moo tax nga war a mën a bejjaaw wala jëm mag. Moom Laas nee na nag ca jeunes ya ñoom dañ ko gis lu leen gêné, lu leen xaw a gêné, moo tax ñuulal gi di gën di takkarnaase sana xawaat ñenn ñi. Moo tax classe ak Pape Abdou Abdourahmane, classe ak Abdourahmane gi ñuulal desatul ci budit bi. Ah, Laas en tout cas lim leen di gêné, cheveux bejjaaw bu weex yi, karaw gu weex bi ni mu leen di gêné ci ndaw ñi, tax ba fi mu nekk nii nekk na phénomène bu gën a fees. Moom Laas loolu la xëy ñun def ci enquête bu yaatu. Ñu dem ci beneen.
Bi jaaw yaa ngi toj dëkk bi de.
Ah, bi jaay bëri na de.
Yi ñu la bari na it.
Ah.
Loolu moom après kaa lay doon.
Cas boobu kay cas spécial la. Libération loolu la xëy ñun. Ñu dem ci Libération ak la mu libéré tey: l'administrateur du greffe et le juge coincent Woodside. Woodside fi mu nekk nii ak bërëbu liggéeykaay boobu ak la ca aajow ci mbirum enquête ak la ñu koy joxoñ ci mbiru baaraamu tuuma. Registre commerce ak crédit mobilier après le fisc, ginnaaw wàllum l'impôt ga ñu ko doon tegi joxoñ. Libération xëy na ko ñun ak la ca bàyyeekoo. L'Observateur la mu tijji gëtam xool ko tey, observé ko Ismaïla Madior Fall la ne jàkk ne ko face à deux témoins à charge. En tout cas Ismaïla Madior ak la ñu koy joxañ ci baaraamu tuuma, ñaari charge yoo xamante ne teg na ko ci ndoddam. Haute cour de justice moo def lu ni mel. Argent liquide, pouvoir et soupçon de corruption au sommet de l'État bokk na ci poñ yi ak yeneen yu ni mel. Moom L'Observateur xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. L'info la mu informé ci xën mu njëkk mi nee na l'économie est plombée. Waaw, moom L'info loolu la informé tey. Selon le confrère, en tout cas professeur Meissa Babou, économiste ne nekk kuy analyser rapport d'exécution budgétaire bi, nee na économie bi fi mu nekk nii am na lu ci daal di ñuul ca soow ma, am na la des. L'info xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ba léegi njaw des nu xambin moo daal di amuk répercussion ci mbirum budget bi. Les Échos ak la mu deg tey en écho: les maires et les présidents de conseil départemental dans le dur. Jamono ji maire yeeg président conseil départementaux yi, en tout cas ñu ngi ci jafe-jafe, ñu ngi ci taxaw ak baisse du fonds d'équipement des collectivités territoriales. Baisse bi ñu wàññi lañ leen doon jagleel ci mbiru taxawaay équipement yeeg la ca aajow ca collectivité territoriales yi. En tout cas maire yeeg président conseil départementaux yi ñu ngi ci président de conseil départemental, ñoom ñi nga xamante ne ñoo ci nekk, en tout cas ñu ngay araftu te seenu ëllëg mu ngay tagatembe. Les recettes qu'ils attendaient drastiquement diminuées, dañ ko wàññi bu baax a baax a baax a baax ngir wala sakkanal. L'enveloppe globale baissée alors qu'elle augmentait chaque année. En tout cas enveloppe bi dañ ko daal di wàcce, donte ne chaque année da daan yokku. Lépp ci wàllu jubbanti geeg lañ ca aajow. Répartition inégale, séddale mi nga xamante ne dafa am kumba am ndey, kumba am ndey ak la ñu ca nemmeeku. Moom Les Échos xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Sud Quotidien: Sangomar impose son label approvisionnement énergétique national du Sénégal. Sénégal ngir wàllum séddale gi ci mbirum énergie, kii di Sangomar daal dina ci fësal xar kanamam, wane nag dëggoom. Le Quotidien ñëw ak ñun ci renouvellement des instances de la CEDEAO ak soppituk instance su CEDEAO. Ginnaaw ba ñu falee président ba, am na yeneen i poste yoo xamante ne ñu ngi cay daal di xëccoo. Moom la guerre des postes la ko daal di tuddee ci xën mu njëkk mi. Walf Quotidien la mu xëyee ñun tey nee na salaire, indemnité, fonds politique, avantage intact. Li nga xamante ne moo di salaire yeeg indemnité yeeg fonds politique yi ak avantage la muy jur ca ñañu koy jagleel, avantage yi nga xamante ne mën na laa tax a bëgg a doon nekk ca dunkaasi ga. Le projet sous les parasols dorés de la République exemplaire. Moom journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Enquête nee na à qui la faute? En tout cas jamono jooju kan mooy faute, kan mooy fautif bi? Ah, kan la ñu war a joxoñ lu jig njaat, kan mooy njaat? Jëm ci lenteur investissement, code des marchés publics, wàllu investissement gi yéex lool, code des marchés publics ak yéexantal rek dox dum kàkkatar gaju ca nemeeku. Enquête nee na lu jig njaag yëpp, kan mooy njaag? Moom journal samp ci laaj, ma xaar kan moo cay tontu.
Kan mooy njaag gi? Record ak la mu yëgal tey ci record bi, fas yéene ko wax ci wàllum tàggat yaram. Nee na l'Europe s'arrache Habib Diarra. En tout cas, mercato Atlético Madrid dans la danse. En tout cas ci mercato gi, Atlético Madrid soxla na ci di Habib Diarra, doomu Sénégal bi war a mën a football ca l'Europe. Record xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko fàttali. Looloo gën a fees ci boppuk yéenekaay yi. Damay daal di dem directement ginnaaw ba ma dalalee sunu invité, le professeur, waaye nuyu.